المصطفى سنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله يا الله بالمصطفى سنديد يا
Yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bu mag bi di Leeri TV. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, waaye itam di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni ñooy safoo duñu bàyyi xel ci sunu seen bu mag bii di Leeri Info. Mu mel ni nag tey fii ñu ngi fii ci Poroxaan ci bisub Soxna Jaara Buso Mariamatullah, di way juru Seex Ahmad Bamba, di bis bu am solo. Tey nag ñu koy màggal fii ci Poroxaan. Mu mel ni nag bi ñuy ñëw, tubaarkàlla, yoon wi macha Allah amul benn embouteillage, ba tax na itamit ni ñu ñëwee dal ànd naak ak dal. Waaye itam bi ñëwee fekk nañ ci taalibe yi, ñoom itam ñu ngi amal li nga xamante ni mooy màggal gi macha Allah. Bi ñu yeewoo gis ngeen ko, ñu ngi ni di leen toppal lépp loo xamante ni jëm na ci ay xibaar incha Allah. Lépp lu jëm ci màggal gi dina leen ko dundal à temps réel, lépp rek di ngeen ko am fii ci Leeri TV incha Allah. Mu mel nag ci kanam tuuti ñu ngi nii jëm doxantu fële ca daara ja ngir jëlal leen fa ay reportage, waaye tamit ay interview, lépp rek ngir dundal bisu Soxna Jaara Buso incha Allah. Waaye tamit bu leen fàtte xibaar yi incha Allah, Mamadou Ba dina ànd ak yéen incha Allah midi ci kanam tuuti ngeen am xibaar fii ci info Leeri Info à temps réel incha Allah, ci kanam tuuti lay doon. Waaye tamit dinañ dem fële nga xam ne mooy dàgga ja. Waaye tam bu leen fàtte ni ranga muy siyaar ba muy barabu Soxna Jaara Buso incha Allah, loolu yëpp dina leen ko toppal ci Leeri TV incha Allahu taala. Waaye tamit borom xam-xam yi nga xamante ni xëy na seen xel màcc na ci waxtaane Soxna Jaara Buso incha Allah, ku ci mel ni Baye Seex, waaye tamit ñeneen ñi nga xamante ni xëy na buñ leen dékkee sunu micro dinañu mën a taataane ci ñoom lenn ci Soxna Jaara Buso incha Allahu taala, di ngeen ko am fii ci Leeri TV. Kon bu leen fàtte abonné, waaye tamit bës cloche bi ngir xaar sunu ay vidéo, ndax yeneen yu gën a taaru mi ngi ñëw ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen bu mag bi di Leeri TV, mu mel nii nag dañ leen ko waxe woon rek, gis ngeen ko macha Allah, ni ñu continuer liggéey bi, toppal leen lépp lu jëm ci bisub bi muy bisub Soxna Jaara Buso Mariamatullah. Te nii nag fii xam ngeen ni mën ngeen koo miin bu baax a baax, muy daara ji. Ku ko wax wax daara yi Soxna Jaara Buso Mariamatullah, ngeen gis taxawaayu bi nga xamante ni moom la fi jëwri ni taxawee, muy ñi nga xam ne ñoo jiite daara ji. Gis ngeen xale yi nii macha Allah, ba gis nga bunt bi dafa saturé, ñu ci bari ñoom it ñi ngi soxla bëgg a gis seen ay doom, lépp rek ngir fas yéene leen a indi fi ñoom ngir ñu jàng alquran, waaye tamit tarbiyewu ngir nekk nit ku mat pour ëllëgee ku mën a nekk ci société bi. Moo tax tey ñu dugal leen fii, xoolal leen lépp loo xamante ni ay bërëb la yoo xam ne ndongo yi nga xam ne ñooy ndongo Soxna Jaara yi ñu ngi fii kii. Gis ngeen xale yi nii macha Allah, yéen a ngi leen di gis seen sañse bu rafet macha Allah. Alquran kese moo nekk ci ñoom. Xale boo ci jël, xale bu ndaw boo ci jël rek mën na laa jàngal alquran ba nga tiit. Kon jàpp naa ne loolu yar bu am solo lañ def ci ñoom, ba tax na Leeri TV gis ngeen ko, toppal leen programme bi incha Allah. Mu mel ni itam dinañu duggaat ci biir, waaye tamit toppaat li nga xam ne mooy liggéey bi incha Allah ci kanam tuuti. Gis ngeen ko macha Allah, bunt bi yéen a ngi gis liggéey bi macha Allah, lépp a ngi jëm kanam. Ci kanam tuuti dinañ ñëwaat incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daara ji fekk fi taalibe yi ñuy siyaare daara ji. Sëñ bi, ñoo lay siyaare bu baax.
Waaw, delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Di la ngeen dugg si daara ji siyaare.
Waaw, daara ji de wax dëgg yàlla fii moom heure buñ fi ñëwee rek suñu xel day dem ci soxna si. Wax dëgg yàlla, ndax liggéey na liggéey bu rëy boo xamante ni wax dëgg yàlla moom heure buñ fi ñëwee rek suñu xel day dem day dem ci moom. Di ñaan rek ñu fekk ko ay déwéni déwén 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 barke Seexul Xadim.
Yéen Touba ngeen jóge màggal?
Waaw, Touba lañ jóge, waaw, Touba lañ jóge, ñëw rek pour siyaar ci soxna si. Wax dëgg yàlla, ndax heure buñ fi ñëwee daal wax dëgg yàlla ñëw ñaan, waaw, suñu borom may nu ñu fekk ko ay déwén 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 daal ci barke Seydina. Soxna jaar yi fi nekk tamit suñu borom may leen ñu wattu alquran ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Xaadim, maam Xaadim laa tudd. Waaw, maam Xaadim, Touba, waaw, Touba baax na. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Tawfeex tey ji.
Maam Jaara gërëm ko, sargal ko. Man ko boo mënut a sant Soxna Jaara ak liggéeyam bu rëy, jërul ngay wax. Waaw, Soxna Jaara daal dañ koo sant, dañ koo gërëm, ndax defal nañu lu rëy loo xam ne jigéeni Sénégal kenn defu ko ci ku dul moom. Tax na jigéen ñëpp doon ay jullit, góor ñi sax far na leen defi jullit. Liggéey na liggéey bu rëy boo xam ne kenn xamul fu mu yem ci kaw ak suuf, tubaab ak jullit ak lépp la ko liggéeyal nag. Umma islam bi yëpp daal Soxna Jaara rawal na leen àddina, rawal na leen àllaaxira. Yàlla na ko yàlla fayal ci barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi si daara ji ba tey di ànd ak Khelcom TV, Leral TV.
Tànneef Serigne Saliou moomeel askan wi. Nee la ñuy ànd ak taalibe yi ñu dugg si biir di siyaar rek, comme niñ kaan waxee rek saa su ne. Nee naa leen dara du leen ump si màggal gi, information mucc ayib fi ngeen ko amee si Khelcom Matériel TV ak Leral TV, tànneef Serigne Saliou moomeel askan wi. Ñaar dem. Ñoo ngi fii si daara ji comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi fekk benn mbokku taalibe bi mu ñëw si barab bi di siyaare, ñu daal koy laaj yëg-yëgam si màggal gi ak fan la jóge si màggal gi. Touba nga jóge wala Thiès nga jóge wala Bambey nga jóge? Sëñ bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di siyaar wér wér, di leen jox seen wàccuwaay. Waa am mbégte, contentement bu baax a baax a baax ci daara ji, ci doxalin wi. Li waral nag sama teewaay fii ci daara ji, kontaan ci loolu, am sama rakk tamit yoo xamante ni lu mel nii la gis, muy daayire Soxna Jaara bi, muy daayire Soxna Jaara yi, ba tax moom alxuraan bi mu nekk mu gën koo feddali, muy sama rakk jële maam Xaadim. Moom it ma ko ciy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ba lépp li mu bëgg rek mu am ko. Mooy mu doon ko fonk alxuraan ba feenu giyee ci Mbàkke Bawol, ma nga fa yor daaray alxuraan yoo xamante ni moom it dafay jàngale. Waaw, lépp tamit di sëñ bi rek, di sëñ bi. En tout cas daal ñoo ngi am contentement bu baax a baax ci màggal gi, di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay déwéne déwén. Waaw, moom amu fi njaboot, amu fi rak, amu fi njaboot, waaye daal gis na lii mu neex ko rek ba tax mu fermé daaray alxuraan di jàngale fële ca Mbàkke. Waaw, ñu ñaan Yàlla bu baax a baax tamit suñu borom dimbali ko ci, jàppale ko ci, kàttanal ko ci ba lépp li mu bëgg mu am ko ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Ni ñu ko waxee rek saa su ne ñu ngi fii si daara ji. Nee naa leen dara du leen ump fii si daara ji. Bu ci kanamee ñu ànd ak yéen dem sa barab ba, dem sa teen ba, ànd ak Khelcom Matériel TV, Leral TV, tànn Serigne Saliou moom la askan wi. Na ngeen dem.
Xamante ni yéen a ngi ñuy topp ba tey, mu mel ni ñu ngi fii ci bisub Soxna Jaara Buso Mariamatullah, comme niñ leen ko toppalee. Mu mel ni jógee nañ fi nga xam ne moom moo di ca daara ja, waaye itam amal leen fële nga xam ne moom mooy ci rang bi fa seenee wutali barabu maam Soxna Jaara, muy rangu góor ñi. Mu mel ni maa ngi ak ki nga xamante ni moom mooy soxna si, noo tudd?
Man Maam Jaara laa tudd.
Maam Jaara nga tudd?
Waaw.
Ah, Maam Jaara Buso Poroxaan, dafa mel ni ñëw nga ci bisub sa turandoo.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Kontaan trop, am mbégte, xol bu sedd billaay. Yow màggal gi neex na billaay.
Ñaata année nga dale ñëw fii?
Man nag ñaari yoon, bii mooy ñaari yoon.
Bi mooy ñaari yoon nga màggal?
Waaw.
Ziar nga?
Ziare naa bu baax.
Ndax nemmi koo xat ak xataayu barab bi wala?
Ah, xat na tamit, mais Soxna Jaara jar na ko.
Depuis kañ ngeen ñëw?
Ñun ñëw nañ barki démb. Waaw, barki démb lañ ñëw.
Waaye yoon wi amu leen ci jafe-jafe?
Déedéet, amuñu benn jafe-jafe.
Fan nga dal?
Man maa ngi dal fii si kanam rek. Waaw.
Lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi war a ñëw fii ziar si, ñu roy ci Soxna Jaara Buso?
Waaw, roy ci Soxna Jaara Buso, xam ni moom rek moom lañ fi am daal. Kontaan nañ daal ci màggal gi daal, ñoo dañoo mënul wax nag boo tax.
Jërëjëf. Ndeye Khady Diop, jàkkaarloo caméra bi. Ndeye Khady, mu mel ni yaa ngi doog a ñëw Porokhane wala bii mooy sa ñaata yoon?
Non, Porokhane la ñëw naa fi lu bari moom, mais ñëw tay bi da cee raw.
Ah, ñëw tay bi da cee raw.
Waaw.
Ban yëg-yëg la?
Yëg naa, am naa lu ma yëg trop, sama xol sedd na. Ñu ñaan di nga ñëw ay ati ati at, ñëw si jàmm, dem si jàmm, incha Allah rabbi. Soxna Jaara jar na ko.
Ndax amoo benn jafe-jafe ci yoon wi?
Déedéet, macha Allah, moom yoon bi moom xatul benn yoon.
Waaw. Fan nga dale?
Man maa ngi dalee fii si kanam rek. Soo Waaw.
Ci kanam nii. Dëgg la.
Kontaan naa trop.
Lan ngay wax sa mbokk jigéen ji war a màggal ci bisub Soxna Jaara Buso bi ngir ñuy royowaat Maam Jaara Buso ci doxalinam?
Ah, xanaa ñu xoolaat doxalin nii rek te fas yéene roy si Maam Jaara, te xam ne bis bi moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, suñu feete la ñun jigéen ñi, ñu jéem a roy si Maam Jaara rek, incha Allah rabbi day baax rek ci kaw ci kanam. Jërëjëf. Waaw. Ndeye Khady Diop.
Ndeye Khady Diop. Jërëjëf soxna Ndeye Khady Diop, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mu mel ni maa ngi waat nii ak ñi nga xamante ni mooy sama benn jëwrin. Jëwrin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Naka noo tudd?
Mame Mor Anta.
Mame Mor Anta, mu mel ni fekk na la ci barabu Soxna Jaara Buso bi, mu mel ni yow sa taxawaay ci barab bi.
Ñu moom kontaan nañ trop moom, ndax Soxna Jaara dafa nekkoon di wax, am na benn téere bu mu lii woon, dafa liir, dafa liir ba Yàlla fu mu ne ah yéenante doo fi gaawatee am. Soxna Jaara na incha Allah man de bu ma liwul ma jurul yéen naa jur koo xam na ko jege, te lépp lu mu waxoon am na ko. Ahmadou donc lu ñu defal donc dafa ëpp. Soxna Jaara dafa nekk soxna soo xam ne dafa nekk koo xam ne dafa liggéey. Soxna Jaara 14 ans la si lépp loo xalaat si àdduna da kaa def. Yàlla suñu borom dafa ne woon kenn dootul doonate mooy kii, kenn dootul doonate ku mel ni Maam Jaara, ku mel ni Soxna Mariama dootu fi gaawatee am. Maam Jaara ñëw doon ko si léppam. Soxna Jaara ku nekk jigéen boo xam ne dafa ñëw mokkal alxuraan ba muy am 12 ans la pare si alxuraan. Ku mel ne moom kenn amatul. Yàlla ñu Yàlla dafa wér gu yaram, ñi ñuy ñëw fi ñëpp man kaa mën a fekk. Maa ngi fiy doog a ñëw, kontaan naa trop. Ñi laa man maa ngi fi doog a ñëw ren jii, te maa ngi doog a am vingt. Man maa ngi dëkk ba Mbuur fi ñuy ne ñaniñ, foofu laa dëkk. Ñeneen laa àndal nag, Ñe laa àndal ñee ñoo
Daayira ngeen fii ndaale wala da ngeen a màggal si moom?
Ñoo dañoo màggal si, ñoo màggal si bu baax a baax. Soxna Jaara moom ñoo kontaan si moom. Yàlla nañu Yàlla defal ñu ñëpp wér gu yaram ak wóor la. Yéen ñi nekk di ñu vidéo yi, kontaan nañ si yéen trop. Kontaan nañ si yéen trop nag, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf. Sama jëwrin, mu mel ni moom la ñu àndaloon, mu mel ni maa ngi sama beneen jëwrin. Da ngay siyaar si?
Waaw, siyaar si, waaw.
Ba amoo ay jafe-jafe ci yoon?
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Fan nga dal yow?
Man maa ngi dal ci dal waa Madiana.
Madiana.
Waaw, soxna Aminata Sylla moom Serigne Souhaïbou, jàkkaarloog Khadim Gueye en face jàngkat xasaayit.
Macha Allah. Mu mel ne yaa ngi ñëw tey, ban yëg-yëg nga am bis Maam Jaara Buso bi tey?
Yii bis bi moom, wax dëgg Yàlla am daanaa fi ñëw ay at at yu bari nag, waaye tey moom li ma fi gis moom ak organisation bi ak liggéey bi, wax dëgg Yàlla am ko ñaa koo gëj a gis. Wax dëgg Yàlla am bi ma ñëwee porte bu ma jublu, suñu borom def na ci tawfiix ba ni ma ko bëgg siyaare la siyaare naa ko loolu. Di ci sant Serigne Touba bu wér, di sant soxna si bu baax, ñaan suñu borom yokk ay leeram, tas ñu barkeem, ñu yàgg fee ñëw, yàgg koo teewee, Sëñ Muntaxa yàgg koo fekke, yàgg koo woote.
Amin. Ban yëg-yëg ngay wax maanaam jigéen ñi nga xam te ni ñoom ñoo war a ñëw ci bis bi nga xamante ni mooy bisu Soxna Jaara Buso di Mariamatullaay, ngir ñu roy ci jikko Maam Jaara Buso, ndax bu ñu màggalee Maam Jaara rek, bu ñu màggalee Maam Jaara Buso rek te ñëw fi ziyaare te royuñu ci lenn ci jikkoy Soxna Jaara Buso, mel na ni màggaluñu.
Di rafetlu Waaw, loolu dafa am solo trop, ndax bu dee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun góor ñi dañuy ci tegtal ci ay jukkaam, bu dee ci soxna yi, soxna Maam Jaar, bu dee soxna Aysa, waaye rawatina soxna sin fekk si fii, ku ci jëlee moom da ngay jële ci moom jukko yoo xamante ne mooy muñ ak jëlale ak farlu ak topp Yàlla, topp sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp sa ndigalu borom kër. Jigéen ju ko fi jël yóbbaale ko rek, li ci njëkk nag mooy muñ, muñ, muñ moom, ndax àll bii moom muñu ko fi bàyyi woon ak topp ndigalul borom këram. Loolu nag koo ko def, wax dëgg Yàlla am suñu borom mën na laa gàttandu ci yee ca des, ndax wax dëgg Yàlla loolu ñu ngi ciy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala. Jërëjëf, kontaan na loolu, jërëjëf.
Ñu ngi lay jërëjëf bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf Fallou. Ko bu ko defee damay ànd ak sama cameraman rek ñu toppal ma liggéey bi, macha Allah, ñu dugg ba ci biir xool yeneen reportage, waaye tamit àndandoog ñi nga xamante ni ñooy bisub Soxna Jaara Buso bi ngir fas yéene koo roy, incha Allah, ci kanam tuuti. Wasalaam. Mbokk yi, mu mel ni ñu ngi waat fii ci barabu maam Soxna Jaara Buso Mariamatullaay. Mu mel ni ñu ngi fi ànd ak sunu ay yaay booy, sunuy maam bàyyeekoo ci gox yi fasantikoo yi, ñëw fii ci bisu Soxna Jaara Buso bi ngir fas yéene koo màggal comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha bëggee. Ah, sama yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Ñilaan Njaay.
Ñilaan Njaay, foo bàyyeekoo?
Tukaar.
Ah?
Tukaar.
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 Tukaar fu mu nekk?
Tukaar a ngi ginnaaw Fatick.
Fatick.
Waaw.
Dëgg la. Mu mel ni yow yaa ngi jóge ba foofu ñëw fii ngir màggal si bisu Soxna Jaara Buso.
Maam Jaara Buso jaral ma may daw bo dee. Jaral na ma ma daw ba dee. Ah, may wax jigéen ñi ne ku ne na sakku li Maam Jaara Buso am, ku ne na jaamu jakaram boo am li Maam Jaara am. Boo amul li Maam Jaara am it, nga def sa kemtilaay kattan. Ku jaamuwul sa jakar, yaa ngi ci pertement, nekkoo ci dara ci kattanu Yàlla ak yonent.
Dëgg la. Ban yëg-yëg ngay wax jigéen ñi nga xamante ni nii ñoo fas yéene ànd ak Soxna Jaara Buso ñëw fii ci barab bi ngir siyaare ko, ëllëg bu ñu delloo seeni kër, lan lañu mën a jàngate ci Maam Jaara Buso, ci jikkoom, waaye itam ci dalam ak nangu gi mu nangu woon?
Xam nga li ma leen sant, ñëw siyaare Maam Jaara Buso, ubbi sa xol bi ne Maam Jaara Buso la, te boo ñibbee mel neneen. Loola waxuñu ko. Ku ñëw li nga wut si na sax ci sa xol ba dakk ci kattanu Yàlla, waaw.
Mu mel ni maa ngi waat ak sama beneen yaay. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Soxna Jaara day jaral na ma àdduna, jaral na ma alaaxira, bëgguma dara lu Soxna Jaara. Ñun jigéen ñi ñuy roy ci moom rek tey sàkku barkeel, ba tax na ñu naan Soxna Jaara yaa jara way, Soxna Jaara yaa mata way, soxna seede lu ñu jaral jar na koy murit di ko way. Soxna Jaara moo jara way, Soxna Jaara moo jara roy. Doom ja Bamba moo mota ngoy bañ a bàyyi tey sellal. Barke Sëñ Touba, yal nañu Yàlla taas si barke.
Amin, amin, amin.
Barke Sëñ Touba.
Amin, amin.
Yal nañu Yàlla taas si barke.
Amin, amin. Jërëjëf. Ma yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la bu ay.
Tur bi naka la?
Mari laa tudd, Mari Mbay.
Mari Mbay, ñëwal ni jàkkaarloo caméra bi. Mama Mari Mbay, mu mel ne yaa ngi màggal si bisub Maam Jaara Buso Mariamatulaay. Ban yëg-yëg nga am tey?
Yëg-yëg bi ma am mooy rek damay ñaan rek jigéen bu ne nang yal na nga mel ni Jaara Buso. Jaara Buso yal na ñu ramu àddina, ramu ñu alaxira, ndax Jaara Buso kat moom wax dëgg Yàlla tubaar fakala masala. Wax dëgg boo déggee ñuy son ci coono bu miti bii rek, ñun jigéen ñi yëpp Jaara Buso rek la ñu soxla.
Jaara Buso rek la ñu soxla. Kon bu ñu sañoon bu ñu ñëwee fii nag wax dëgg dina dema woo neneen daal. Lu waay indi fii, boo indi woon xat-xat mbaa nga indi xol bu bon, na nga ko dindi. Lu waay indi fii muy jàngat boo xam ne jàngat bu la dal la, yal na ko Yàlla teggi, ndax loolu rek la ñuy ñaan. Wax dëgg Jaara Buso jaral nañ lu ne, moo tax ñu passé dëkk ba dëkk nag, dëkk ba dëkk. Ñun ñu nga dogee ba Tukaar. Waaw, Yàlla yonent bi xam na ne taakusaan lañ fa jóge, waaye min wi lañ yegg si fii. Waaw.
Fan ngeen daal?
Ñun ñu ngi dal kër Sin Aliou Mbacké. Waaw, ma fa lañu dal.
Jërëjëf maman, kontaan.
Waaw kay, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. Yéen it yal na leen Yàlla yóbbu ngeen yëg ak jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Li ngeen di sakku ci Maam Jaara, yal na leen ko Yàlla defal, boole ñu ko ñun ñëpp ak mboolem jullit. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf maman. Amin, amin, amin. Jërëjëf. Mu mel ni kon gée ngeen ko sunu maman yooyu nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon, ñoom ñu di yëkkati seen kàddu yu rafet yooyu, kàddu yi nga xamante ni moom mucc ayib, lépp rek ngir bisu Soxna Jaara Buso Mariamatullaay, ngir li nga xamante ni moom mooy bisu màggalu Poroxaan bi nga xamante ni moom la ñuy amal ni ki tey jilee. Mu mel ni damay ànd ak sama cameraman, incha Allah duggaat ci biir lépp luy kii rek ñu doxantu amal reportage. Na ngeen def soxna si? Ñu ngi fii ci barabu maam Soxna Jaara Buso Mariamatullaay, ni ñu leen koy toppalee ci suba ak léegi. Mu mel ni ñu ngi fi ak yaay Faal yoo xamante ni ñoo takk laxasaayu ngir liggéeyal maam Soxna Jaara Buso. Soxna yi, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi wees.
Yéen gan kuréel ngeen yor?
Waaw, ñun ñu ngi ci kuréelu mbirum ndox meeg root meeg bale bi.
Ndox mi. Waaw. Naka ngeen duggee bisub Soxna Jaara ak ban yëg-yëg ngeen am ngeen laxasaayu fas yéene liggéeyal maam Jaara?
Xanaa sant Yàlla rek nag, di sant suñu jëwriñ yaa aada soxna Seex Ndigal Baye Góor.
Est-ce que
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ci am mbégte ak kontaante lool nag, ndax yàgg nañ ko ñëw di ko fi def. Waaw, di am mbégte gi daal ak xol bu sedd guy daal lañ ci am lool sax.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ni metti na ngeen di dem di duyi ndox, nit ñi di leen fel ak di leen kii, est-ce que tamit loolu dina yomb ci liggéey bi?
Waa, sant rek, buñ koy def dañ koy def ak xol bu sedd guy, ndax bu ñu xalaatee suñu maam Mariama Bousso lim fi daj lépp, ñun xaaj bi dajuñu ko fi. Kan luñ fi defal dañ koy sante Yàlla, sante ko borom barab bi.
Dëgg la. Mu mel ni yow fan ngeen bàyyee ko?
Ñun ñu ngi bàyyee ko ba Touba.
Touba ngeen bàyyee ko?
Waaw, Touba lañ bàyyee.
Incha Allah. Mu mel ni damay amaat beneen jëwriñ, beneen yaay Fall bokk. Tur bi nag?
Maam Jaara la. Waaw, Maam Jaara laa tudd.
Ah, mu mel ni maa ngi amaat beneen yaay Fall, noo tudd?
Soxna Awa Ndiaye.
Soxna Awa Ndiaye.
Waaw.
Mu mel ni yow yaa ngi ci kuréel gi?
Waaw, maa ngi ci kuréel gi kay.
Naka nga gisee kuréel gi ak itam ban yëg-yëg ngeen am ngeen laxasaayu ngir liggéeyal Maam Jaara Buso ci bisab tey?
Waa, kontaan ci rek, kontaan ci rek, am ci yéene, ndax li yombul. Soxna si boo xoolee lim am ni da koo liggéey, ku fi ñëw da ngay ànd ak xol bu sedd ak xol bu tàlli. Te ñun suñu lépp soxna si la, soxna si la ñuy roy. Xam na ne dara yombul, bu yomboon moom fii du fi ñëw. Day xool fa mu gën a yombe fa la ko suñ borom di bàyyi, waaye gis nga fii ni mu soree. Waaye sant rek nag, di ñaanal tamit ki jiite liggéey bi muy soxna Adama Sylla, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Li ci ëpp ci ñaan gi moom mooy wér, ndax bu wéree rek moom incha Allah ñun li ñu bëgg dinañ ko am, ndax moo ñu tette ba indi ñu fii. Lu ñu am tey ci liggéey bi ginnaaw Yàlla moom lañ koy santee. Wax dëgg Yàlla mu am yéene nag, am yëg ci ñun ñu liggéeyal soxna si. Bañ na ko ba moom bu sañoon ñun ñooy fës, moom du fës. Bu sañoon turam du génn fii. Wax dëgg Yàlla jëwrin la. Waaw, mooy Adama Sylla bu sëñ Seex Fall borom digal. Waaw, wax dëgg Yàlla léppam liggéeyal soxna Jaara la. Bañ ñoo ko ba li mu daj ci liggéey bi, wallaahi azim buñ ko waxoon dan naan amul. Yaa aada amul mbubb, amul sër boo xam ne da koy taarale jëmmam ji. Lépp lu am soxna Jaara la koy jox. Lii bu nelawul lii daayira la doo ko gëm, te lii du daayira la, du daayira. Wallaahi azim bu wee waxuma la weer, mais su génnee at mii nii nii bis bii tey day commencé takkaat laxasaay, takk njiseem di dem di neex ma ji. Wallaahi azim man dund rek laa koy ñaanal, ndax su dundee man gisuma yaay Faal bu mel ni moom ci xidma, ci xidma. Lépp lu muy def sëriñ bi képp moo ko ñor, dalay njistal wala puukare ba ñaka ba sax soo àdduna woo du bëgg a ànd ak yow, ndax léppam léppam sëriñ bi la. Bu may wax ci moom nag dan naan maanaam moom mënu ma ko seede daal, ndax cofeel gu mu am ci man ak cofeel gu ma am ci moom. Waaye wallahi azim xëy na soxna Jaara ñun ñëpp mooy suñu référence, waaye ñun soxna yi takk laxasaay ñëw fii, yaa Adama Sylla mi mën nañ koo def référence. Moom moo doon soo koo xam ne ci moom la ñuy xool, ndax kii ëpp nañu, soxna Jaara ëpp nañu, ëpp nañu macha Allah. Waaye nag moom dañ koy ñaanal mu dund ba liggéeyam bi ay sëtam di ko taaw mu ŋàbbu dokkam toog fii, wallahi azim loolu lañ koy ñaanal. Ak tamit mu doon ci milliardaires yi Seexul Xaddim yi, ndax su ko amee barab bi moom lim fi yéene gi mu wax sax moom lim bëgg ci barab bi du ma wax yéene googu, dañ koy dëxëñ ba mu am.
Incha Allah ñu teewaat wax leen ne lii yaa Adama Sylla waxoon na ko, te incha Allah dina am ci barke Maam Cheikh Fall. Day am.
Jërëjëf, jërëjëf. Mel ni gis ngeen ko kuréelu yaa Adama Sylla, macha Allah, gis ngeen yaay Fall yi nañ ko amal, ni ñu amalee seen waxtaan bi, macha Allah, delloowaat njukkal soxna si, waaye tamit ngir atakku ànd ak soxna yaa aada ngir liggéeyal Maam Jaara Bousso Mariamatullaay. Gis ngeen ko, liggéey bi du yomb parce que lu ne la ñuy daj, seen paan yi la ñuy yor dugg ci biir mbooloo mi di amal li nga xamante ni moom mooy liggéey bi, nit ñi di leen fel ak yooyu, mais yëpp gisuñu ko, lépp rek maanaam yëg-yëg bi ñu amee ngir dund Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye itam dund Maam Jaara Bousso Mariamatullaay. Mu mel ni tamit maa nga ak sama beneen yaay Fall, dama ko daal di am ndax maa ngi leen di yeewi, bu ko defee ngeen dem ci liggéey bi, ndax yéen a ngi ci waar wi, ñun tamit ñu ci waar wi, bu ko defee nga am ci kàddu rek, naka nga gisee couleur gi ak itam ban yëg-yëg ngeen amee?
Waaw, kontaan rek, contentement rek lañu am ci liggéey bi, di delloo njukkal sunu jëwriñ di yaa Aada Baye Fall, comme ni ko sunu kii bi waxee rek, ñun daal contentement daal lañu am ci liggéey bi. Waaw, di ko ñaanal wër ak gudd fan ba li mu mbébé si yoon bi Yàlla mottalil ko ko, macha Allah. Daal kontaan nañ bu baax a baax si liggéey bi. Yaa Aada moom kenn gudd fan rek lañ koy ñaanal, gudd fan rek, ndax soxna yee nekk si daara ji di soxna Jaara yi, mi ngi ci kol yi, mi ngi ci laxasaay, mi ngi ci lépp, bàyyiwul dara, lekkul dara. Comme niñ ko waxee sànq rek, nii nii nii, suba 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 lay commencé waat préparé jëm déwén, waajal déwén. Lu ma am ren yàlla na yokku daal, yàlla na ko Yàlla ful, yàggal liggéey bi ci loxoom. Ñun daal am nañ contentement bu baax a baax a baax di teew fii. Waa kay, jërëjëf waay.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay sant bu baax. Mu mel ni tamit maa ngi ak beneen yaay Fall. Soxna si, noo tudd?
Soxna Ayda Sylla.
Soxna Ayda Sylla, mel ni yaa ngi ci kuréelu yaa aada gi.
Waaw, maa ngi ci kuréelu yaa aada bi.
Ban yëg-yëg ngeen amee ba tax ngeen bokk ci kuréel gi, ak tamit nan ngeen dunde bisu tey bii?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek, di sant sunu maam Soxna Jaara rek bi mu ñu tànnee ci ay nitam boole ñu pour ñu koy liggéeyal, ndax ku nekk xam na ni moom soxna si mooy tànn ay nitam pour ñu liggéeyal ko. Waaw, soxna Aada nag moom liñ koy ñaanal mooy wér ak gudd fan lañ koy ñaanal, ndax soxnaam soxlaam daal, ay soxlaam lépp soxna si la, ay soxlaam yëpp soxna si la, te ñun tamit suñuy soxla yëpp soxna si la, ndax wax dëgg Yàlla heure bu ñu jógee ci bis bii ci la soxna Aada di taxawaat ci ay yittey Poroxaan ba weer bi delsi. Waaw, amuñu daal lu dul di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér. Soxna si tamit mu may ñu wér comme nam ñu ko daan mayee ba chaque année ñu mën a ñëw, incha Allah ñu koy màggal ay ati ati at, incha Allah Yàlla may ñu ko ci barke maam Soxna Jaara. Loolu daal la ñuy ñaan.
Jërëjëf soxna si.
Waaw, di ñaan sunu mbokk soxna yi ñu nangu rek, comme que maam sunu maam Soxna Jaara daan nangu woon ba lii lépp am, donte dootul amati ci kaw suuf, waaye ñaax la ci jigéen ñi, ci soxna yi, pour ñu nangu ci seen kër borom kër yi, ñu nangu lool, ndax jigéen moom nangu rek a ko war, nangu rek a ko war. Jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag, di lay ziyaarati bu wér.
Jërëjëf, macha Allah, gis ngeen ko sunu cameraman, macha Allah, liggéey bi rafet na, macha Allah, xol sedd na. Gis ngeen ko, ay yaay Fall lañ takkandu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit liggéeyal Soxna Jaara Bousso ci bisub bi nga xamante ni moom mooy bisub tool. Mel ni maa ngi yaa aada, macha Allah, yaa aada bu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye yaa aada bu Soxna Jaara, xaw ma nag ñaar yooyu ban la ciy jël.
Ñëw waxal man damaa mënatu la wax.
Ban la ciy jël?
Waaw.
Yaa aada bu maam Cheikh Fall wala bu maam Jaara?
Wallaay wallaay, yëpp mën a ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar. Li xale yi wax amaatuma lu ma ci teg, samay doomi xol lan, li ñuy dund dëgg la, li ñuy waxit dëgg la, waaye ñu nit njabootug Sëñ Cheikh Fall borom digal lan, doon ay liggéeykatam, waaye mu dimbali nu, xiirtal nu ci sunu maam, maam Mariama Jaariyatulaahi. Sunu suba, sunu ngoon, sunu bëccëg, lu nu mën a def rek soxna Mariama Jaariyatulaahi rek la ñuy bëgg liggéeyal. Lii lépp nag dañ doon nab nabi rek ba moonu dimbali ci boppam. Kon bu xale yi waxee amaatuma lu ma ci teg lu dul di gën a feddali sunu laxasaay, te xam ne loo bokk ak ñëpp, olof dana loo ci am doyul, waaye waxe olof la, loo bokk ak ñëpp da nga cey gën a bar, gën caa daw, gën caa xelu. Na sëñ Cheikh Fall borom ndigal sunu borom moo waxoon ca jamonoy Serigne Saliou, yaar du Cheikh Saliou gi ñaani yaa di xel koom, ku xelu jëm fi si yow moom kat bu ñibbee amum koom. Daan ne yéen murid yi tee ngeen a gaaw te feddali laxasaay, ndax lii ma gis kat njiir la, te kuy jiir da ngaa war a gaaw. Ba sëñ Cheikh Fall ndigal di wax loolu, loolu jamonoy Serigne Saliou la, boobu sëñ Saliou a ngi fi. Waaye ku gis ndaw ñii ni ñuy doxee léegi ci xel koom ak ci bëgg Serigne Saliou, nga xam ne jiir ba mu doon wax toll nan ca. Kon tawir la naa umra naa sayir la naa badana taw féexe yàllaahu. Di sant nag sama doom yi, ndax waa Xidmatul Xaddim Jumaay Tuuba foofa la ñuy saytoo, waaye jëf ja ñuy def ca jumaay Tuuba, jëf jooju la ñuy def fii ci tawféex, ci yaatal, ci dundal. Kon nag man maa ngi dalal ñëpp, ku ñëw ci barab bi rek man nga dalal. Maa ngi lay wax axlan wa saxlan, ñii togg di indi, ñi ko fiy defee, ñii yanu di indi, ñëpp lu waay di indi rek ci barkeelu. Jàpp naa ne sante nañ ko ñun njabootu Cheikh Ibra gi nekk ci barab bi, ñun nga ko defal, ndax fi lan nu fekk te giñ nañ ko ci Serigne Touba. La sunu maam Cheikh Ibra am kër Serigne Touba du jeex, waaye ñun ñii di ak njabootam di ay sëtam, li nu am ci ëttub maam Mariama Jaariyatullaahi bii muy rawdatoom bii du jeex, du maxe, du tilim, du faay. Xanaa nu yokk sunu taalibe ak sunu laxasaay ba gën a liggéeyal kii nga xam ne mooy borom at yu néew, 33 at. Addinaam jakki, sunu addina jakki, addina jakki, alaaxira jakki, mu am ci luy jagle muy maam Mariama Jaariyatullaahi. Xanaa nu war a wane nag ak pas-pas, war a wane ak jaayante, war a wane lu waay di def na doon dëgg ci yow, ndax liggéeyam bii de ak taalibe mayu ko. Li ko ko may mooy ak dëgg ak pas-pas, ba ñu jël jëmmam ji wéttali ko sun borom, mu doon dëkkandoo sun borom di maam Mariama Jaariyatullaahi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, yaa aada kontaan nan, macha Allah. Yaa aada, bala ngaa dem, bala ñu laa bàyyi, nga wax ma tuuti ci kuréel gi, ban année nga ko sos, ak itam kuréel gi yan jafe-jafe nga ciy dund, ak koo xamante ni am na xemmemteefu, ndax ñu bari ñoo ñuy seetaan bëgg a bokk ci liggéey yu mel nii, ndax day taaral ab aw jëf. Nag ngay wax ci loolu, maanaam yëg-yëg bi ak kon koo xam ne nii bëgg na cee bokk, ak ku ci ban année ngeen ko sos?
Waaw, xam naa année bi nag dama koy dëxëñ, ndax nun sunu jenn at ju ne benn fan la. Man boog nun njabootuk Cheikh Ibra rus nanoo wax ci kër Serigne Touba liggéey nañ fi nangami at, du sunuy worma, ndax ba maam Cheikh Fall tàmbalee ba léegi bàyyeegul. Kon nag bu riirandoo amee coow bari, wax dëgg yàlla du tee nu maîtriser sunuy wax ba xam ne ni waxee, ndax daje yomb na, waaye fàttalikul tàggoo bu jotee te barab bii de caaxaan dañ fee dëjul, moo tax duñ fi doxee caaxaan. Waaye nag mën na noo laabiire ñi bëgg a bokk ak ñi bëgg a ñëw. Mën naa da Baay Faal mii de sàkkuwuma lu dul dajale turandoo soxna jaare yi, muy ñi seen at mata dem ca daara ja, ak ñi yàlla tuddul ñu dem ca daara ja, ak ñi romb daara ja te bëgg a xam seen liggéeyub turandoo naka lan ciy jàppee lu dul daayira, ndax daayira dagg carte la ak joxe àddiya, waaye naa jóg liggéeyal sama turandoo ñaq la ak doole, moom laa àndeek ñii. Waaye ñi rax ci liggéey bi te ëpp maam jaare yi ñoo ngi ci biir liggéey bi, di waa Mali, di waa Mauritanie, di waa Guinée, di waa Kanka, di waa Gambie, di waa Italie, di waa France, te ñoom ñëpp tudd nu soxna jaara. Ñenn ñi sax ay góor yàlla lan, góor lanu bokk ci kuréel gi, waaye du alal ju ñuy yëkkati di teg ci kuréel gi. Bu màjjaal mi jotee ba ma yëngu ci màjjaal mi, lu waay dencoon di nga ko génne. Ba ci posteer bi du posteeru àddina, daa am luñ ciy jàngat. Lii sëñ Serif mu sëñ Fàllu la, ca Kankan, ca Guinée, ca dëkkub sëñ Serif Fante maa di ay dara bi ko sëñ Fàllu tuddee, falaa waajee liggéey bi. Saabu ba jëm ca maam jaara ya falaa ko jëlee muy Guinée. Kiis Abibullahi la tudd, Abibullahi lay. Mauritanie ak Mali fu ma dem am naa jëwrin, waaye moom mooy sama jëwrinu Mali. Lépp lu ma indi ci bagage ñoom ñi ñoo ko waajal, ak soxna Ayda Fane ak soxna May mu Cheikh Moustapha Caytu. Bu liggéey bi jotee damay jóg rek, ku am sa dërëm dugal, waaye nag dugal lañ loolu yëpp dañ koy njukkalee sunu maam Cheikh Ibra, ndax moo nu ci boole. Kon daal ku jël sunu numéro di nga tàbbi ci liggéey bi muy 77 613 96 56. Maam jaara bu nu woo, boo dikkee di nga xam ne lii du lun ma boole sama yëfa. Loolu daal mooy mbir mi. Waaw.
Kontaan nan. Yàlla na suñu borom yokk tawféex yi, dooleel leen, waaye tamit tagale leen ngërëmu Cheikh Fall, waaye tamit ngërëmu Soxna Jaara Buso, ndax liggéey bi yombut, waaye tamit yéen a ngi ci ànd ak xitma, waaye tamit ak ngëm-ngëm gu am solo. Kon yaa yàlla na suñu borom yaatal liggéey bi bu baax a baax a baax, ba fi nga bëgg mu yegg fa, mu yegg fa ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Aca jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, mel ni ñu ngi fii ci biir barabu maam Soxna Jaara, àndoon ak kuréelu yaa Soxna Aada. Gis ngeen ni mu la yaatalee liggéey bi, macha Allah. Ci kanam tuuti dañuy jàllaat ci beneen bërëb, xam naa dinañ dugg ca dàgga ji sax incha Allah. Di leen fàttali midi incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soxna Ndeye Khady di ko laaj ba xam màggal gi moom nu mu ko dundee, ba xam mbégte mi moo ngi ko yëg bu baax daal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki soxna yi, maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar. Macha allah, jërëjëf soxna Dior, màggal gi moom neex na trop, macha allah, am nañ ci mbégte mu kawe lool sax. Yal nañ ko fekke ay at yu bari bari rek si barke Sëñ Saliou. Neex na trop, macha allah.
Amin, ñu teewe ko ñun ñëpp ak yéen mbokki jullit yi fi taxaw di ñu seetaan nii, ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp tamit ngeen teewe ko, fekke ko ay ati at yu bari ci barke Maam Jaara Buso borom Poroxaan.
Macha allah, te di wax rek suñu mbokki jigéen ñi ñu rey ci soxna Jaara Buso, ndax soxna Jaara moom macha allah ay jëfam nekkul lu ñu présenté ci àdduna, ndax ay jëfam war na àdduna, macha allah. Ñu wax rek suñu mbokki jigéen ñi ñu di ci roy, ñu roy ci baax, ndax jafe na lool benn soxna bu dund 33 at rek la ay liyam ay atam toll. Mu jëf ji jëf ju rëy ji lool, te nag suñu mbokki soxna yi war nañ cee roy bu baax, macha allah.
Ah, li nga wax ñoo ngi koy rafetlu bu baax. Kon nag bu ko defee yéen mbokki jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi leen di kii daal bu baax. Maa ngi fi instant yi ak soxna Maam Jaara Buso.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñoo ngi nii si barabu soxna Jaara Buso bi, sama turandoo man la Maam Jaara, ñu may wax Jaara Saale. Kontaan naa parce que damaa ñëw fii tey ziar si sama turandoo, ñëw ci màggal bi parce que soxna Jaara laa, moo tax ma kontaan, am fierté nag di ñaan chaque année ma màggal si ci barke Serigne Saliou Mbacke. Maa ngi ñi ma àndal ñii, maa ngi dal si dalu waa Mbusoobe, ñoom laa àndal. Maa ngi ànd ak Joor, ànd nag mama ak Jaara, maa ngi ànd ak daal ñoom ñëpp samay xarit lañ. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar ak Fat Bintou, ñu teewe ko ay déwén incha allahu rabbi.
Ah, allahuma amin. Li nga wax am na solo trop. Waaw, li nga wax am na solo. Kon nag ñoo ngi koy rafetlu bu baax. Kon bu ko defee yéen suñ mbokki jigéen ñi ngeen respecté liñ wax rek incha allah, ñu roy ma roy ci Maam Jaara, ndax xam naa roy ci moom sax yombut, mais dañuy jéem rek.
Bu ñu jugee fee sa daaray Soxna Jaara Buso, ñu ngi fi tey si barabu Soxna Jaara Buso, ñu fekk fi yeneen ay taalibe, ñu ànd ak ñoom fii si Poroxaan, di jóge fu nekk di màggal ci Poroxaan. Soxna Jaara woote, ñu ànd ak ñoom. Ñu dend ak suñu Asan. Suñu Asan, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Ñu siyaare rek.
Waaw.
Sant Sëñ Tuuba rek. Di wax ne jaara Maam Seera Fall. Di wax ne réew mi ñëpp ko bokk. Màggal moom Maam Jaara moom kenn mënu kaa fay si liggéeyam. Di wax ne ku fi teew rek yàlla Sëñ Tuuba fay la. Sëñ Muntaxa moom fii ne sax kenn mënu kaa fay. Sëñ Tuuba moo am fayam, yàlla nañ ko yàlla fay. Yàlla def doon ñu jàmm ak gudd fan wër gi yaam.
Fii si Poroxaan, waaye nag ñu ngi fekk beneen mbokk taalibe, ñu ànd ak moom. Sëñ bi, ñoo lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi siyaar bu Fall, ñu ngi siyaar bu wér wér.
Gis nañ ne da ngaa màggal si Poroxaan.
Waaw, damaa màggal si Poroxaan, waaw. Di nuyu mbokk taalibe yëpp. Di wax ni li sirquhum saani ilahi bil munajihati wa abadan ahna yadi an hati dallan alayya al xulama wal awliya man la yazalu quwatin wa qawliya xasidati faqat xasaid al kiram wali taqudu abadan xayra al maram hadiyati muhjilatun kulla malik kaana munazihan wa ansahu al malik maha tawajjuha nasara llahu liya bi la ilaha illa llahu. Di sant sun borom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul suñu yaakaar tey ëllëg, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw, bëgg nañu xam fan nga jógee màggal si Poroxaan.
Waaw, man maa ngi jógee fa Dakar, maa ngi jógee Dakar fu ñuy wax Géejawaay, ñëw màggal si màggalu Soxna Jaara Tullaahi ki.
Waaw, jërëjëf. Fàttali ma tur bi.
Masisa Ndonga, Masisa Ndonga, waaw. Ñu ñëwoon ci Soxna Jaara Buso mi nga xamante ni l'islam gépp war nañoo roy si moom, rawatina jigéen ñi, ndax Soxna Jaara lim dund bariwul, 33 at la dund, waaye dafay def loo xamante ni ba l'islam sosoo ba léegi amul genn jigéen ku ko def. Soxna Jaara ci la ñëpp war a topp, ndax daa dem ba daa tuddoon Maam Jaara, dem ba doon Jaaratullaahi dëkkalab Yàlla. Kon war nañoo roy ci moom. Xool Soxna Jaara lim am, amul xutbu bu ko am, amul xawsu ab yonente, amul kenn ku am li Soxna Jaara am. Ba indil ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom moo xarajtu yow ma sabti saamina xasar bi xidmatil muxtaari fii sahri safar. Kon war nañoo santaat Soxna Jaara bu baax a baax a baax a baax. Jigéen ñëpp royukaay lañ ci Soxna Jaaratullaahi. Nan roy Soxna Jaara, buñ royee Soxna Jaara ci waxin, ci jëfin, ci lépp lu mu daan def, Réew mi dina avancé. Jigéen ñi roy Soxna Jaara, góor ñi roy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Di ndokkeel Maa Ibra Fall nag mi nga xam ne lépp moom la, barki Maam Modou Moussa Fall.
Waaw, jërëjëf mbokkum taalibe bi, moo ngi jógee fii ba Dakar. To maam Soxna Jaara moom lañu àndal nii tey ji màggal ci Porokhane. Ñoo ngi fekk ak sunu yaay yi, moom it sunu yaay lañu fekk nii. Soxna si, ñoo lay ziar baax.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, sa yëg-yëg si màggal Porokhane bi, Soxna Jaara Buso?
Xanaa kontaan rek, mooy loolu. Suñ turandoo moom lépp luñ fi def rek bëggoon nañ def lu ko raw, mais Yàlla baax na daal, amul mënuma wax sax si sama turandoo.
Soxna Jaara, foo jógee?
Man Louga.
Waaw, Louga nga jógee.
Waaw.
Ab daayira ngeen wala?
Daayira lañ, waaw.
Daayira Soxna Jaara.
Waaw, maay Soxna Jaara.
Sa yëg, maanaam lu ñu bëgg a xam, maanaam Soxna Jaara, sa yëg-yëgam si yow, si sa xol laa bëgg nga wax ma ko léegi nii.
Xanaa def ko sama xol rek, di sant nag sama papa mi ma tuddee Maam Jaara. Kontaan naa si moom. Mënuma wax ci sama turandoo, su ma si dee wax sama xol day feex. Mooy loolu, damay wax tout le temps naan sama papa sant naa ko moom mi ma tuddee Soxna Jaara. Mooy loolu, neex na daal sama xol, mooy loolu.
Jërëjëf Soxna Jaara, moo ngi koy siyaare bu baax, moom it moo ngi jógee ba Louga. Di jaajëfal ñëpp si kanam.
Porokhane, kër Sëñ Cissé Fall, kër Sëñ Ahmadou Cissé Fall ci màggalu Porokhane édition 2023. Ñi taxaw ak kenn ci yi nga xamante ni mooy jëwriñ yi, Serigne Fallou Gueye, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel Khelcom Matin.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kammilan kulla ma nanhu wa nasiduhu wa hablana kulla ma nafaari allahu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu seen teewaay, di nuyu sama mbokkum taalibe bi Serigne Modou Niang, noo ngi koy ziyaar bu baax ak ñi mu àndal ñëpp, di nuyoo ci turu mboolem daayira bi yëpp rek, daayira yi Soxna Jaara yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, sëñ Issa, tubaarkàlla.
Mu bokk ci jëwriñ ñi, ñu bëggoon rek nga njëkkaat ak ñun ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéey fii ci kër Sëñ Ahmadou Cissé Fall, Sëñ Fallou Gueye.
Waaw kay sëriñ Issa, ñoo ngi lay ziyaar bu baax a baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci ñëw gi ngeen ñëw ci barab bi ngir saytu liggéey bi ak it di yaatal liggéey bi. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, ndax lii bokk na ci li nga xam ne day yaatal liggéey bi ba ñi nga xam ne amee nañ kumpa ci sunu liggéey bi, bu nu gisee lii dinañ xam ne kon ñun moom ñoo ngi ci yoon, te ñu ngi woo ñëpp ngir ñu ànd ak ñun liggéey bi nga xam ne Serigne Touba rek lañ koy defal.
Maam Jaara, ku wax Maam Jaara xam ne jigéen ñi fi mu nekk nii ñu bëri dañoo war a roy ci moom. Temps mi fi def yàggut, mais leçon la pour jigéen ñi nga xamante ni tey jii ñoo ngi ci àdduna bi. Lan ngay wax suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi sëy wala ñi nga xamante ni sëyaguñu, ay mbokk jigéen, pour ñu roy ci Soxna Jaara?
Waaw, loolu de liñ ciy wax moo di bokk na ci Soxna Jaara, manees naa wax ne ci zahir, ci liñ mën a xam, 33 at la dund. Te ku gis maanaam li nga xam ne moom la bàyyi gannaawam, dafay mel ne kon dund na ay at yoo xam ne manees naa wax ne lim liggéey, ku dund 100 at dund na ko te liggéey liggéey bu mel nii. Kon li may wax sama mbokki jigéen ñi mooy ki ñu war a defar royukaay dëgg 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 mooy Soxna Jaara Buso, ndax wax dëgg Yàlla bàyyi na gannaawam loo xam ne doy na sëkk nit jàpp ci def ko royuwaay.
Baax na, ji lay gërëm bu baax Sëñ Fallou Gueye. Ñu ngi taxaw ak keneen, Sëñ Lamine Sall Xasida, moom dañ koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi. Sëñ Lamine Sall Xasida, defe naa ne ñëpp xam nañ ko. Sëñ Modou, bisimilah Sëñ Lamine Sall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñoo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di siyaare, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp mu fas yéene liggéeyal sëriñ bi, mu liggéey ko nu ko soobee ci barke xasaayid yi. Màggal gi moom, wax dëgg Yàlla, lim ni mel ren gën naa yokkooti daal, gën nañoo santati bu baax a baax a baax. Loolu daal ñu ko ci amal bu baax a baax.
Ñu bëggoon rek nga dikkaat ak ñun ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy def fii ci kër Sëñ Cissé Fall.
Waaw, liggéey bi am na solo ndax ren dañoo yëg ak yokkute ñun bu wér, ndax gars yi pas-pas lañ ñëwee ci liggéey bi. Def nañ ci ren loo xam ne maanaam mosuñ koo jëf, te booloo mooy doole. Maa ngi koy wax si Amadou Fall léegi, maanaam liñ def ren dañ cey yëg suñu bopp ba maanaam dañuy ñaan bu déwénee ñu mën naa lu ko ëpp foofu, ndax am pas-pas bi yokku na te àndandoo bi tamit yokku na, mbooloo mi gën naa dolli ko. Kon ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa ak Soxna Jaara mu dimbale ñu def ci poos yi dara ba li nga xam ne yéene nañ ko fii yëpp ñu mën koy def. Waaw, sunu jàmbaar yi ñu ànd muy Baye Cissé Fall di am murid saadeex di jàmbaar, waaye mbooloo meet wax dëgg Yàlla ñëpp di ay jàmbaar, ànd koog moom liggéey bi lépp rafet tege ci yoon. Ku ci mel ni Soxna Nogoy Ngom Baye Fall ak Sëñ Basiiru Diouf ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci lal bi ñëpp, Sëñ Ahmadou Fall, ñooy suñuy jëwriñ, ñu ànd ak ñoom liggéey bi lépp rafet tege ci yoon.
Ndax borom màggal gi jëf na ko.
Voilà, borom màggal gi jëf na ko. Kenn ci jigéen ñi rek, soxna Nogay Ngom, dañu koy bàyyi mu nuyoo rapidement. Lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp nag, di wax ne lii moom macha Allah, suñu àndandoo bi ñëw rek ndax liggéeyal Soxna Jaar rek ak bisam bu tedd bi. Di ñaan lépp luñ ci def rek yàlla na ci tase ngërëmul Sëriñ Touba. Di ñaanal Baye Cissé Fall mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Ahmadou Fall suñu jëwriñ ji, ak waa groupe bi ñëpp nag, ak équipe bi ma àndal ñëpp nag. Maa ngi sant ñëpp, ak soxna Aram Ale ak ñi mu àndal, ak sëñ Fallou Gueye ak ñi mu àndal, sëñ Abdoulahad Ndiaye ak sëñ Lamine Sall ak mbooloo mi ñëpp daal, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant suñu jëwriñ ji sëñ Basirou Diouf, sëñ Alaaji Sarr ak sëñ Fallou Gueye ak sëñ Cheikh Mbeng, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaan daal yokk bu ba yëg ko, képp ku fi jógee daal lépp looy jàmbat yàlla na ko suñ borom saafara, te suñ ànd bii gën a dëggu nag, gën a jàppante, gën a wér. Ñaanal ñëpp jàmm nag, di ko sàkku ci ñëpp rek. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Issa.
Voilà mbokk yi, bala ñoo tàggatoo rek, suñu beneen yaay booy soxna Awa Diop, ñëpp xam ko ci liggéey bu am solo. Soxna Awa Diop ñëpp xam ko ci kër Baye Cissé Fall. Soxna Awa Diop, soxna Awa Diop yaay booy, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur Khelcom Matin, bu ko defee nga dikkaat ak ñun ci màggal gi nga xam mooy màggalu Porokhane.
Xanaa sant Yàlla bu baax rek, te di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di leen masawu coono yi, te di leen xamal ni leen aw ma seen pay, yéen ñëpp aw ma seen pay, ndax kenn ku ne cër bi nga ma war a jox jox nga ma ko. Kenn ku ne cër bi nga ma war a jox, Yaawa Jóob, Yaawa Jóob, Yaawa Jóob rek, sama xol sedd guy. Lu ñuy yëkkati ni Yaawa Jóob, te mënoon ngeen maa ginnaaw, mënoon ngeen maa suufeel, mënoon na maa def ngeen saboote ko, mënoon na maa wax ngeen saboote ko, waaye lu ma mën def neex na leen, lu ma wax neex na leen. Loolu rek laa leen di sant yéen ñëpp, aw ma seen pay, te maa ngi leen di ñaanal suñu borom yokk leen te fulal ma leen ba kenn ku ne li nga bëgg sa xol yaa ko xam nga yeggale ko di barkeb sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibra, suñu kilifa gi Yàlla bàyyi ko fi ba muy raam, Ahmadou Fall aw ko mu toog, njaboot gépp Yàlla sàmmal ma leen, laqal ma leen fa yàq yëgul. Yéen ñëpp Yàlla ma Yàlla sàmmal ma leen, laqal ma leen fa yàq yëgul. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur Khelcom Matin TV ak Leeri TV. Loolu la leen andiloon fii ci kër Baye Cissé Fall muy màggalu Porokhane édition 2023, comme ni ñu ko baaxoo di ko defee rek ci kàttanu Yàlla ci kër diine yëpp, rawatina fii ci Porokhane. Incha Allah rabbi ñi leen dox di daje léegi-léegi ci kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf. Soxna Ndeye Mbengue lay wuyoo, ñu ngi koy nuyu rek di ko bàyyi mu nuyoo ak téléspectateurs yi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan Yàlla at mu jot ñu koy fekkee, te kuy ñëw ren rek bu déwénee Yàlla na nga ñëwaat. Di ñaanal Baye Cissé mu yàgg koo màggal, ndax lim ñu defal yombut, ndax fi mu toll nii kuy ñëw sa loxo kese rek nga indi, te boo ñëwee di nga lekk, di nga naan, di nga sangu. Ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko, barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne dañoo ñëw, Yàlla na leen Yàlla jàppale bañ delluwaat ci jàmm, barke Serigne Saliou.
Dalu Baye Cissé bokk ci dal yi gën a mag, nan ngeen organiser mbooloo mi ak togg gi ba lépp yemb incha Allah te kenn du am loo naqari?
Xanaa ñu kontaan rek, ndax lépp Bass Diouf la, ndax bu doon ñun dong yaakaar naa ne dina métteeg ñun lool, waaye nag sëñ Bass moom mooy taalib boo xam ne neex naa nekkal, ndax dañ koy tooñ mu ñuy jéggal, ndax ñun bu fekkoon ne heure buñ ko tooñee mu fayoon toog ñun, kon suñu dal bi dana yëngu lool. Waaye nag Baye Cissé ci moom la ñëpp di xool, ndax Baye Cissé Baye Fall la, yëfi Baye Fall rek lay jëf. Ñu am nañ contentement bu baax a baax nag, dañu bëriwul lu ñuy wax ci mbooloo moo tax daanaka li duñ fi.
Fekk naa la ci waañ bi, lan mooy préparation añ beeg reer bi, lan ngeen fas yéene maam togg ci ay bernde yooyu noonu?
Xanaa nag kontaan ci lu ñu Baye Cissé jox, ndax Baye Cissé bu xëyee rayal ñu ñaari nag, war nañoo mën a bernde, te bernde mënut a romb togg sa ceebu bi yàpp bu doy añ, bu ngoonee nga def sa tufe reer, te loolu la ñu Baye Cissé def loolu, te danañ ko def itam nag, dalal ko ay ganam, togg yekk sañ sa ba jekk dem toog ca baas bee. Waaw, diglu jàng yi, xasida yi ñu gën a ñor, ndax Maam Jaara xasida yi la gën a bëgg. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci barke Maam Jaara, ñu dem ba maanaam suñu njaboot yor lii, ñun ñu toog ca kaw. Waaw, jërëjëf.
Ñu toog ak suñu beneen yaay booy, moom mu bokk ci jëwriñu waañ wi, soxna Ngone Gueye, ñu bàyyi ko nuyoo ak téléspectateurs yi, wax ñu rek incha Allah rabbi lan mooy organisation fii ci daara Baye Cissé Fall.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal suñu borom fekkaloo ñu ko ay déwéni déwéni déwén, kenn bañ a manqué. Di ñaan mu yokkuñu pësteef, yokkuñu jom, musuñu seytaane. Tey sant Baye Cissé Fall mi nga xam ne moo ñu fi boole, ñu ne mënuñu koo fay, defar nañu bitti, defar nañu biir. Yàlla na nu jàppale ba kàttanal nu ba lépp loo xamante ne mooy liggéey Serigne Touba lu mu ci woo ñu wuyu ko. Man nag mënu maa wax, dama leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal kenn ko de la nga fi fas Yàlla na ko suñu borom nangu. Maa ngi koy ñaan yéen ñëpp nañ ko teewee na gën a déwén, ku ci yokku na nga yokku ba yëg ko ci barke Serigne Touba Mbacke. Man moom mënu ma leen a fay, ndax niñ ma jiitale rek daa doy sëkk barke Serigne Fall. Lu ma def ñu ne noonu la, te bu leen neexoon du leen ci fekk. Yàlla leen Serigne borom yokku ba yëg ko, ñu fekk ko na gën a déwén barke Serigne Bara Mbacke, kenn bañ a manqué. Sëñ Ablaye ñoom bas ñoom ñëpp ñëpp fàttewuma kenn.
Man mënu ma cee fay kenn, ñëpp ma bëgg barke Serigne Fallou. Yàlla nañ suñu borom defal jàmm.
Jërëjëf, muy loolu rek ñu tëj.
Wuy si woote Cheikh Mouhamadul Mountakha, ànd ak moom liggéey bi di màggalal Maam Jaara Buso. Màggal Maam Jaara nag bu ñu ko dee wax, yaakaar naa nii la war a mel. Fu ngeen dugg war ngeen a fekk ñuy jàng xasida, war ngeen a fekk ñuy jàng alxuraan, waaye war ngeen a fekk ñuy bernde. Defe naa ci waañ wi ngeen bàyyi ko. Fii ngeen nekk it, bokki taalibe bi fi nekk yëpp Tuubaa la ñu bàyyi ko. Dikk wuy si woote Sëñ Muntaxa bii, ànd ak moom liggéey soxna su tedd si, fas yéene barkeelu ci moom, di ko di taatan suñuy xol, di taatan suñuy xel, waaye nag di jël itam ay jikko ci moom ngir mën koo dimbandikoo ci sunu dund. Kon su ngeen ñëwee di ko jël si, fas ko yéene yaatal, sant nañ leen ci loolu. Barab bii nag moom gis ngeen ni ngeen ko fekke rek la. Ñi fi daje ñëpp daal leen fi indi mooy bëgg ngërëmal Soxna Jaara. Yàlla nañ fi daje ak moom. Yéen ñi leen tax a jóg génn bëgg ngërëmal Soxna Jaara, ci li ngeen nu fekk ci ngeen nekk. Kon yàlla na suñu borom ba dimbali ci barkeb Soxna Jaaratullaahi. Jërë ngeen jëf.
من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بيزي نورين ثم أبي السبطين.